Barke yowal xuloo jël basar. Neen da coono am ngeen jàmm. Ah, bàyyi cybercriminalité. Ah, noonu la. Lii mooy démocratie. Allahuma la ko sunt. Man de dootu bàyyi naa vaar yi. Non, bàyyi naa vaar yi. Ahmed Suzanne Camara woo nañ ko de. Barke yow mal xiyam de woo, dañ koy déglu. Ña ngi koy déglu de. Tem ñun tem sénégalais naan maa ko woolu nag, man sama yoon nekku ci de. Ah déet, day leer rek parce que Ibrahima sama waayu bopp mënuñu koo convoqué. Ahmed Suzanne Camara nekk ci dëkk bi taxawaat, loolu mënul nekk. Ñoom ñaar de bu tëj dee am, ñoom ñaar ñëpp la ñuy tëj te bàyyi cybercriminalité, restez connecté. Barke yomal xam, restez connecté. Allahuma làkk suntu. Ma ne ko ci woo nañ ko de, bàyyi Suzanne de wuyu ji na. Ah ba daa yomb kat. Ma ne ko ci toog rek boo bàyyi Ibrahima, ah ni ko kaay yéen laa soxla te bàyyi Suzanne Camara. Man leen loolu du ne ñoom dañ leen di woo ñoom ñaar ñëpp. Voilà, mi ngi noonu, day leer rek. Voilà, léegi yéen ñu jàppee dof. Ah mi ngi en tout cas lu ñu révélé moom suite de. Démb laa toog fi ni leen nan ko woowi, nan ko war a xam naa bàyyi sénégalais baaxuñu nag. Xanaa yéen a partagé vidéo bi cybercriminalité yéen. Xanaa yéen a mbokkum alkaati yi am daa tombe rek. Ah man noppi man balaa ay mbokkam naan maa ko woolu, man sama yoon nekku ci de. Saa yoon nekku ci. Ah déet, daa dem daal day leer rek parce que nag Ahmed Suzanne Camara mi bun woowee Ibrahima Sall kay, Ahmed Suzanne Camara dañ ko war a woo. Léegi seer commandant cybercriminalité, restez connecté, dégg nga. Leen lu jot a ruus rek, ku ci waxoon rek dina dem vaar, ku ci waxoon dina dem vaar, day leer. Man nag waxuma ci moom, man moom dara laa ci waxul, dara laa ci waxul. Maa ngi nii xëree satub kocc bi ab daf laa, man wéruma. Man moom bàyyi cybercriminalité day leer rek. Man wax naa la ko suba, wéruma. Je suis un mot de tête, waaw, je suis un problème de tête lañ ko wax, n'est-ce pas? Voilà, dara xawma ko, ay tata tàpp toto toto tàpp tata yëpp xawma ko, jotuma koo xaar école. Abdou est gourmand, Abdou n'est pas gourmand comme les autres, mais il n'aime que le laax. Loolu bàyyi kër ga la ma ko jàngale, day leer rek. Voilà, léegi bàyyi Suzanne Camara woo nañ ko, dañ koy déglu. Voilà, dañ koy déglu parce que li mu wax foo ja non moom bàyyi cybercriminalité bu fekkee épreuve lay wut moom, ñoom ñaar ñëpp ci ŋaam la ñuy fanaan. Restez connectés, chers compatriotes alkaati. Repos xëri la setub Kocc Barma bi, lu ruus dina ñëw bu soobee Yàlla. Ey per bu fi kenn supprimer vidéo nag, day leer rek. Bu fi kenn dem sa vidéo yi dem ba bërki dem di ko supprimer. Voilà, même bu ngeen supprimer vidéo yi, ñun xam nañ leen koy télécharger waat. Ku ci waxoon di nga dem. Man moom restez connecté. Xam ma kana kana ci jot a wax nag, day leer parce que nag cybercriminalité yéen seen rax di faqi bool. Voilà, xaw ma kana kana ci wax, mais ku ci wax rek dina dem VAR. Restez connecté et suivez xëri ci faire pele repos. Voilà. Pourtant am naa njariñ ci réew mi ndekete, pourtant maa ngi servir la nation nag. Ma na booy bi doomu xaram dëgg ngi nii. Excuse me de. Ah déet, sama waaye bopp ci kat buñ ko naree yóbbu bale fi day yomb kat. Damaa toog xalaat xalaat ma ne lii yomb na, yomb na. Léegi chers compatriotes cybercriminalité, restez connecté ci faire pele ku corriger sa bopp. Waaw, restez connecté de. Ñi xanaa dañoo abonné. Man nag sama compte bi bëgg may alkaati abonné ci parce que man loolu neexuma. Man dama am problème mu xel, man dama am problème mu xel parfois sax dama am sax faru rab. Noonu laa amee faru rab ni may gisee nii, moo tax bëgguma sax ay alkaati yooyu di ko sama seen sama compte YouTube bi woowu ma ci alkaati de repos. Voilà, tout ce qui est alkaati, vous pouvez vous désormais désabonner ci faire pele parce que nag lii wóoratul daal. Ah mais waaye woon na fan yee paase ni ma yow ci lu tëj lu Farba Ngom ci nga bokk. Ma ne ko man je ne suis pas un révélateur de, man maa ngi ci ginnaaw lu wadd ma for jox sénégalais day leer rek. Bàyyi Suzanne démb laa ni nan ko dañ ko war a woo, dañ ko war a woo laax. Joxew may ay ordre, damaa joxe ay exemple. Mani Ibrahima, parce que nag réew mi fi ne leeral daa jot kat, nay leer, nay leer. Sonko bëggul lëndëm, nay leer. Cybercriminalité it bëggul lëndëm. Voilà, léegi démb laa toog fii ni Baye Suzanne dañ ko war a woo ndax li Ibrahima Sall wax ak lu Suzanne wax, wax dëgg Yàlla kuñ ci woo war nañoo woo sa morom. Léegi woo nan Baye Suzanne. Xam naa di nga ne booy bi doomu xaram booy la, mais excuse me, wax dëgg Yàlla la loi est plus forte que la raison. Ok, repos, repos Baye cybercriminalité. Merci mon commandant. Ok, léegi ñu commencé naan Xëri ab kii la, waaye femme bi daan publier vidéo yi Anita TV. Léegi ñu ne xëri Anita TV la de. Léegi mu ne, léegi ñu ne ak ñoo mën a sosal nit, waaye ku mu ko wax dinaa la, waaye dof du porte plainte kenn. Boo dofee doo porte plainte, dof moom du porte plainte. Man damaa dof. La science élevée, la science élevée. Yii, dossier François Mancabou dégg laa ci am da fekk ma fi de. Bàyyi alkaat man boobu juddu ma, dama ko doon dégg rek. Lu leer laa leen wax, nee naa leen ce moment là il me trouve dans le ventre de ma mère. Day leer, dara laa ci xamul. Lii may wane lépp ay histoire la rek, ay anecdote la, ay dog dogaan, dara laa ci xamul. Bàyyi alkaati, leer rek, dara laa ci xamul. Dossier François Mancabou kay sa waay, enquêteurs yi nga xam ne li ñuy xarañ xarañ dossier bi leen të, ku ci wax ci ngaam ngay fanaan. Man nag waxuma, wax lu ma, je ne suis pas un révélateur, je suis un comédien. Leer rek et dof. Waaw, comédien ak dof laa boole. Man je suis rien, man du ma tus ci réew mi, du ma dara ci réew muru ma tàddàq ma weñ. Ab dof laa, ni ko Aïssatou Diop Fall waxe noonu la, ni ko Abdou Nguer waxe noonu la. Booy bi dof la, dof laa. Man wéruma, wéruma de, maa ngi naan samay garab ba tey. Voilà, day leer rek. Ah déet, dof jot na nag. La science élevée.